Nit ñi daanuñu ko gis. Te képp kuy taxaw di samp live ëpp la personnalité. Képp koo xam ne day taxaw di samp live du la ëpp personnalité, mais dañ bu 10 000 bi disponible na, gamme bu 20 000 disponible na, diw bu 5000 disponible na. Ma chérie, bi ñu yokkee dosage bi moo ngi nii. Nee naa leen, soo duggee ci sama compte, xeesal yépp benn la, xeesal yépp benn la. Man sama xeesal amul fii timpi tampa, amul fii leer, amul fii ñuul, benn xeesal lay doon. Te nee naa la, ku bëgg teint bu yam, demal ca ñay jaay yu yam, mooy xale ña jaaykatu diw yi nga xam ne ñaari ñaari sérum la ñuy jàmb jàmb ñaari lii, da ngay dem ci ñoom. Mais nee naa la, xale bi nga xam ne dafa mën décembre, soo bëggee dangaa bëgg a weex, lii ay yu ñu mixé la. Lii mooy dindi der bi, moom moo lay weexal tàll ba nga mel ni tubaab. Nee naa la, ñun duñu combine bëre. Chaque jour dama leen koy wax, mixé bi ñuy mixé dañ ko teg fu leer naññ naññ naññ. Diw dañ koy defar normal, savon dañ koy defar normal, loo xam ne ci kanam la jëm dañ koy defar normal. Yaa ngi dégg? Diw bu baax soo ko bëggee da ngay ñëw ci Mame Ndiaye Savon. Yaa ngi dégg? Soo duggee sama compte, client bu ñëw dama lay vidéo. Client yi may vidéo yëpp gis nga leen ak samay employé ñoo nduróo xeesal. Xeesal bi day weex tàll, du am tache, du am dara. Leeni woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Téléphone bi xool leen ndax nekkul kii silencieuse.
70.
70.
815.
815.
26.
26.
38.
38. Waaye umu xay ne an sa.
77 mi ngi nii.
77.
065.
065.
66.
66. 70. Numéro yi nag bari na, am na yoo xam ne këruuma ko, mais bu ngeen duggee ci lien bi, bu ngeen wootee yeneen yi mu saturé, bu ngeen duggee ci yeneen yi di ngeen gis yeneen numéro yi. Ma chérie, jamono ji ñu toll, li ma leen wax rek moom laa leen di wax: pas de détail, pas de histoire, pas de leneen. Mais nag kenn duñu tooñ. Loolu moom bañ naa ko ba su ma koy permettre nit, su ma nee bàyyil coow wala bàyyil histoire, dama naan ko ma ne je le seul de permission. Nga ne ma lan? Ma ne la waaye kenn du ma tooñ. Ku ma wax loo ma tee añ doo reer. Pànk googu moom Yàlla def na ko ci man, dara du ko dindi. Tey laa gën a wex. Mais comme toog nii rek, nit sampal la live, ay vaurien, ay vaurien sampal la live rek, nga génn di leen tontu, di leen coppatil ci sa bës, loolu moom dama ko bàyyi. Mais comme xale bu réew nii rek toog rek wax waxu réewande, ma denc waxane réewande rek taxaw war laa tontu. Wax dootul amati de. Xale bu taxawati ba réew cité Maam Ndiaye wax waxu réewande rek, ma nit ma sotti la ay waxande. Mais comme taxaw nii rek, nit taxaw rek samp live di wax ay live am, nga génn di ko tontu, loolu j'ai pas de temps, j'ai pas le temps, parce que da daan am jaaru nit ñoo xam dañuy dem yow ba di la xeeb, te yow ñooñu di la xeeb, yow yaa leen ëpp personnalité. Mais waxtu bari bu baree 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 bari, ña lay xeeb day bari. Yéen a ngi dégg? Mais da ngeen di woote 78 418 05 94. Karité bi nag li ci des bariwul. Karité baa ngi ni, moom lañ defoon, moom lañ doon defar. Nee naa la karité bari bokkul, ma chérie, karité bari bokkul. Gis nga karité bii, bi ma koy defar en direct laa ko defaree. Ma chérie, karité dafa war a am pombiteer, pombiteer bu ñu piiree ba mu nooy, nga bati ko ak lii, day defar peau parce que bio la. Nga def ci vitamine, def ci anti-vergeture, anti-vergeture. Gis nga, man xam nga la laa mënta comprendre, nga ne lii man maa koy defar, te yow doo ko teg ci fu leer, nga expliquer nit ñi li tax nga koy defar. Da ngay expliquer yow lan moo tax karité bi li muy def. Karité bi li muy gën a def mooy li mu gën a mën a travail ci yaram mooy ku bëgg a bàyyi xeesal ak kuy xeesal bëgg loo hydrater sa peau. Boo xëyee, man ba ma sangoo pare karité laa diwoo, parce que sama peau bi day couvrir sa peau, day tax sa peau bi du yàqu, day couvrir sa peau, day tax dootul wow ba war a teppeeku pour vergeture. Ba pare day téye peau bi, hydraté ko ba cere du ko yab. Moo tax bu rombee cere rek day jaar ci kawam. Da ngeen di woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ana maam Jaara, ana maam Jaara? Jaara, dangaa yor téléphone, joxe ko.
Ñëwal fii nga yokk dosage, indi diw yi nga yokk dosage.
Yokk baa mu yokk.
Wala bàyyi toogal, kii nee na mën na ko yokk. Yaa ngi dégg? Loolu mooy cas bi. Nga daal di jël lee, nga daal di wax ni carrément lii may defar pour lii la ak lii. Man nee naa leen bu doon lii dangay at mi. Kon man jot naa sama diplôme te diplôme yu njëkk ya. Nee naa la képp kuy jaay diw ci amul kenn kuy taxaw gën maa mën a defar diw, man Maam Ndiaye. Te li ma leen doon wax rek laay wax, duma fay influenceur, duma woo ku ma publicité. Man seul jaaykatu diw laa la wax bu toog ci direct bi di wax li. Du ma fay influenceur, du ma fay publicité. Xam nga lu tax? Yow bu fekkee li ngay jaay wóolu nga ko, bu dee li ngay jaay wóolu nga ko, te li ngay jaay baax na, lu tax ngay fay influenceur? Pour lan influenceur? Pour ñu taxaw rek naan la li ngay jaay dafa baax, ay yow yaa mën a jaay lu baax, ay yow ba. Du ma fay influenceur, fii laa ko waxee.
Allo.
Barki Seydina Muhammad. Am na ñoo xam ne dañ leen di woo influenceur, fay leen influenceur ba pare ñu vidéo. Ñu vidéo. Dem direct bi dematul. Dee leen tàppate, ñu ngi signalé direct bi.
Moo ngi dem de maam.
Waaw, lii muy def nii nag.
Yaa ngi
Kaay xool lii muy def. Lii de ay kii la may indil, ay ñax, ay ñax.
Waaw, li ngay def fii, étoile bi ngay bës mu dal.
Ah, ay ñax da lay indi.
Sa der leer na de.
Am na virus de, am na virus.
Xoolal sa der.
Non, am na.
Dañ na.
Waaw, ah, ñëw na ci yow, dañ na.
Ak crème.
Yaa ngi dégg, tàppate leen mu leer.
Benn crème bu waaw, lii 10 000 la. Xam nga 15 000 la doon jaay.
Man loo xam ni wóoluma ci àddina duma ko wax.
Ak crème bu mu ne.
Yàlla moom bindee na ma lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku si. Man jama mokk laay dund. Yaa ngi dégg? Man lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku si. Man Maam Ndiaye, lu sama yoon nekkul, sama yoon nekku si. Amul nit kuy taxaw ci àddina am maqaaba ma lay sotti fleur pour lan? Man Yàlla teral ma ba pare, Sëriñ Fàllu teral ma, man dama faale kenn kuy traversé. Ah, yaa ngi dégg? Day am influenceur yoo xam tey dañ leen di fay seen xaalis, jox leen ay lait de corps, wax loo leen ñu wax ay bal, bu ñu dëppee sama diw la ñuy diwoo. Man benn influenceur bu taxaw ci àddina ne Maam Ndiaye Savon daf maa fay xaalis pour ma publicité ko, waxul dëgg. Barki leeru Alxuraan, man amul influenceur bu may fay juróomi dërëm naan ko publicité ma. Xam nga lu tax? Li may jaay dafa baax. Man xale yee ma soxla, xale yi ñoo bëgg sama lait de corps, xale yi ñoo soxla sama produit. Jour rek ku am preuve dugalal, ku am lu ñaaw dugalul. 2 ans de carrière kenn mënul dugal lu ñaaw. Te réew mi duñu baale okkin. Ma ne ko réew mi ñu toll duñu baale lu toll ni dara fatal ay ni. Man ku yor preuve dugalal, maa ko njëkk a wax ci influenceur ba toog fii ci direct, te boobu ba tey dara du dugg. Waaye dama leen ne képp koo xam ne mës naa laa fay ne la génnal nga waxal ma ci sama produit yi, génneel, musul am. Barki leeru Alxuraan, man musuma ma comme tey ji nit di direct rek nga jël nga ne ko taf ma, mu ne la dangay joxe 200 wala dina. Barki Seydina xam moo tax léeg-léeg damay toog dégg ay tuuma, ay Maam Ndiaye dafa fay kii, Maam Ndiaye dafa fay kii, kii mi ngi wax Maam Ndiaye da ko fay. Maa séeri ku yaakaar ma liggéey sama xaas bu fay la ko, barke Allah ji Fallu Mbakke nga gaañu. Man duma fay nit ñaar dërëm, rawatina ku yàq doomu aadama. Man boo yàq doomu aadama sax, boo ma wooy duma la jël. Moo tax man chaque jour sama xol la ma Yàlla di fay. Man Maam Ndiaye Savon, sama xol Yàlla daf ma koy fay. Sama xaalis bi su ma ko naree jël di ko fay doomu aadama, ma daal di koy jël may ko néew di doole yi. Moo tax chaque jour Yàlla damay jàppale, chaque jour bu Yàlla sàq daf may jàppale, parce que fii mooy doomu aadama. Xol, xol mooy doomu aadama. Xol bi.
Bu baaxul, eh yow demal nga toog, xamal ni ci àddina yow doo am lu baax. Dematul.
Moo ngi dem, moo ngi dem.
Gis nga, dee leen tàppate. Tàppate. Del tàppate. Tàppate. Ñi signalé laaj bi ay ree lañ ma def, ay ree.
Dagg lii nañ ko def.
Ah.
Xool nañ la def dagg ko.
Non.
Luñ def?
Si yow la ñëw, si yow la ñëw.
Fu man la ñëw maam, xoolal léegi nii rek.
Mooy lii moo nekk nii.
Lii bu defee nii, nii ngay def, defal nii.
Non, nii ngay def, xoola, nii ngay def.
Bu ko xëcc ba mu tolloo kii bi rek, loolu ab daal
Mu def kii rek, loolu du dara.
Genre sëw lan la nag, wax fa dëgg Yàlla. Ay waay, bàyyi leen laaj bi ngeen di signalé nag, te Yàlla rek tax. Waa lan moo xew ci réew mi ba ngeen war a signalé sama live bi? Waaye lan moo xew?
Looloo ñu jaaxal ñu.
Ànd ngeen ak xolu ki ñaan de. Du ngeen bàyyi lii, du ngeen bàyyi tàpp, du ngeen bàyyi lii. Waaw, loolu nag boo fa dëgg Yàlla dama laal ñu baree bari, moo tax live bi il faut ñu signalé.
Ñëpp laay man de, ku ma gis muy wax.
Barki Seydina Muhammad.
Mami Cobra mi ngi si live bi, mu ngi lay suivre.
Na sama xarit la, sama xarit la, sama mami Cobra, Cobra bu mag bi. Démb nag dinaa la ñuus ba nga tëdd mami. Démb gis naa la nga yor sa biteel bu gàtt naan Maam Ndiaye Savon. Dama gàtt gàtt boo war a taxaw naan ba wee Danzo, namm naa la. Danzo borom Gambia fu people. Danzo, namm naa la de, sama càmmiñ li, namm naa la Danzo. Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Bu leen ma animel nag, damay expliquer lu am solo. Bu leen ma animel, bàyyi animé yow. Yaa ngi dégg? Ah waaw, Danzo sama waa ji ak maa bëgg. Barki Serigne Touba Mbacke bu Gambia people. Nee naa la décembre bi Gambie day toj, Gambie day toj décembre bi. Gambie gi dama koy dëpp ba mu mel ni suula bëjëk. Gambie bi yéen a baax, yéen a gën, yéen a riis. Gambie de xam nga lu ma fay jooy, dëkk bu sori. Waaye kay boo bëggee noppalu rek demal ca Danzo. Danzo, wutal ma appartement, dama war a tëdd Gambie rek simi ondile sama yaram rek daal di noppalu. Yaa ngi dégg? Ah, explication bi may expliqué nag dafa am ñoo xam ne arrangé wu leen, moo tax ñuy jàpp live bi di ko signalé. Waa jarul signalé.
Non, waaw.
Jarul signalé, xam nga lu tax jarul signalé? Man xoolal, amul kenn ku may tee wax dëgg ci àddina, parce que li may wax chaque jour, duma emprunté jeeg, duma costaud samay ma, ragaluma kenn. Seul xale bu koy wax, xam nga am na xale yoo xam ne moom dañ leen a yëris, dañoo ragal, wala bu ñu waree wax rek ñu ne la ah yaa ngi wax, nga daal di reculer. Waaye man maa tey li ma def, ku mu naqari yet sa roos bi. Man ragaluma kenn, jamais moque de toi. Damay wax parce que am na yenn yoo xam ni ça ne se fait pas. Man mënuma comprendre nit jaay la lait de corps ba pare xeesoo, mu jaayaat la lait de corps xeesoo ba muy trois fois, mu ne la li nga diwoo woon laa bëgg mu deñ sa yaram ba pare, après bu deñee lait de corps bi dina la xeesal. Ku la ko wax waxul dëgg. Ma chérie, 10 jours booy diwu te gisoo résultat, xamal ni li ngay diwoo baaxul. Man maa ko wax, man Mame Ndiaye Savon, mais baisse mes mots, mais baisse mes mots.
Nga wul ngànta bu nooy wala bomb ba sa
10 jours ku laal sa lait de corps te amoo teint, li ngay diwoo baaxul. Maa ko wax. Moo tax gisoo jaaykatu diw yi ak ñoo yàqamte rek ma xulloog ni dañuy dem may la xaalis pour nga leen di waxal lu baax. Pour lan? Fu ngeen ko teg? Ma ne ko foo leen ko teg? Jal bu Yàlla jal la Olof Njaay naan jal bu Yàlla jal, soo ko jalee mu jal jali, soo ko jalul mu jal jali. Danga koo jal mu ne jal jali ca kaw. Loo ci mën? Teel a nangu day wàññi duma. Yow jaay diw ngay def.
Damay woote maam laa xoolal live.
Jaay diw ngay def, Billaay sa der nag mën ngaa dem nag dem.
Non, daa am ñoo xamante ne nii foo mu génne.
Non, jarul génne nag, wax fa dëgg Yàlla, ndax man mii ñuy waxal liñ may wax safuma, ndax xam nga lan laa déggagul? Mis na doomu aadama teg na ko, tànk yaa ngi nii, loxo yaa ngi nii, loolu rek laa déggut ci réew mi di duma dégg leneen. Waaye lu waay di wax rek da ngay toog ci sa commentaire di ko wax.
Quoi moo tax du nekk.
Ma ne ko lu waay di wax rek sa commentaire ngay toog di ko wax, waaye wax fa dëgg Yàlla ba ñaan ko ba bu may dem fenn àndatuma kenn, man dongay ànd. Dama pànk, dama pangalanga, dama kii nuñ koy waxatee, dama bangam. Kenn du ma dóor, kenn du ma saaga, kenn du ma wax lu ma neexul ci réew mi te lijjantiwuma ko. Man Maam Ndiaye Savon mii taaw baaya.
Soo compté yëpp laay.
Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, yaa ngi dégg? Xam nga boo compté da ngeen maa bëgg a wax la te man awma lu may wax. Man j'ai pas de temps pour parler parce que le temps passe, j'ai pas le temps pour parler. Yaa ngi dégg? Ah, léegi ñu ne la yow lait de corps bi ngay diwoo, il faut nga diwoo ko un mois parce que li nga diwoo woon baaxul pour mën a xeex. Mënuñu.
Jëlal vaseline nga def ko.
Waa léegi man la fi Yàlla teg. Xale yi maa leen di jaay li ñu bëgg. Xale yi maa jàpp seen yaram yi vundang ko ñu am teint bu normal. Léegi wee la maal.
Diw bu dañee diw bu 5000 moo
Wee la maal. Barki Seydina Muhammad, man ku nekkoon fi ba nekkatoo fi sax nga daan diw, dangay jaaree fa bàyyi diw parce que dangay iñaanee diwoo diwu jàmbur, parce que dangay xam ne man carrément sama diw li mu mën amul beneen diw bu ko mën. Matière man damaa fier ci diw bi may defar parce que xam nga lu tax? Su may defar diw damay jël sama temps, damay génne ay millions teg jàmb li nga xam ne tey man tey li tax bopp kaa ma yëgal la ñu naan kii bësam bi bopp ba tey dafa yàgg, kii bopp ba tey xewul, lii gàllaaj la war du benn gàllaaj. Xam nga lan la? Jaay lu baax ak ñaanu waajur ak ñaanu baay. Man dama am ba am ay ñaanu mag. Yaa ngi dégg? Jaay lu baax boo ko dee def, barki Allah ji Fàllu Mbàkke, doo mës a xewi. Ndax yow tey décembre dafa jot, décembre jot na, xale yépp fëx nañ. Xale yi boo leen ne si décembre jotee ci seen xel ci kan lay dem, dañu naan Maam Ndiaye Savon. Décembre jot na, xale yi seen xel ci kan la jëm, ñu ne Maam Ndiaye Savon, parce que Maam Ndiaye Savon moo jaay lu baax. Tey bu ma jaayul woon lu baax, bu décembre jotee xale yi duñ ma faale. Waaye décembre xale buy xeesal ci àddina te jaayuma la xeesal doo diwu. Ba pare li ci gën a garaaw tey dañ leen a tegal dosage di leen ko yokkal. Léegi woote leen ñu démarré.
Yëpp yokk naa doon.
Yokku nga dosage bi. Léegi saabu bu weex bi indi wuñ ko, indi leen saabu bu weex bi. Saabu bu weex baa ngi nii. Saabu bu weex bi tey boo ko jëndee dañ lay defaraat beneen dosage, mooy kii crème glace bi. Woote leen 78 418 05 94. Matière diw yi yëpp 5000 lay jar. Wàcceel ma yi.
Parce que livraison yi moom moo ko yore moo.
Mais livraison yi dafa bari, livraison yi dafa bari. Da ngeen def at, da ngeen def nànk rek.
Bu joxee livre.
Yaa ngi dégg? Da ngeen def nànk lait de corps yeeg yëpp ñu daan leen koy rëqal. Yii nii ngeen gis yokkal nañ leen dosage bi, bu ci waay jël 5000. Ma chérie, dama leen ko ñaan, ku musul laal sama lait de corps, boo yoree sa junni jëndal lait de corps bi rek nga ñam ko. Yëkkati ma ne ko jëlal lait de corps bi rek, yi yëpp 5000 la. Ñoo ngi nii sëriñ, yi yëpp yokk nañ dosage bi, yi yëpp 5000 la. Lait de corps yi yëpp 5000 5000 la. Ngeen woote 78 418 05 94. Waa génne ko. Yii nii ma leen tegal yëpp 5000 la. Léegi bu fekkee da ngaa jënd saabu bi dañ lay yokkal dosage bi. Promo bi jeexagul. Xam nga tax promo bi jeexagul? Ñoom bu ñu diwoo 20 jours, bu ñu diwoo 20 jours bu jeexee dañuy dawaat jënd. Dama kaa def ba 1er janvier le promo bi di jeex. Bu leen yàqamte. Mais l'essentiel ku ci jot sa diw, diwul suba ak ngoon. E ki yor 78 bi na ñëw fii. Fatou ñëwal fii, foofu bëri na bir bi de. Lan la? Lan ngeen di wax nii yéen? Ah, nii kay du téléphone, da ngeen a bëri wax. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Foo leen mënti nekk ci àddina dañ lay jaay sax saabu, yokkal la dosage bi. Xoolal bii saabu bi la.
Allo.
Promo bi day dem ba 1er janvier. Xam nga tax promo bi di dem ba 1er janvier? Day dem ba 1er janvier parce que xam nga tax muy dem ba 1er janvier? Parce que lait de corps ya tax. Fatou, joxal ku mën a bind numéro yi mu wuyu. Ami Ndiaye, kaay nga jël téléphone bi nga wuyu.
Waa indi dama ko jox mën naa.
Joxal Ami Ndiaye. Ami Ndiaye, jëlal téléphone.